عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Mbokki, salaamaaleykum. Ginnaaw bi leen nuyoo, ziyaar leen, yéen ñuy bàyyi xel jamono ji Dieng Saala TV. Mbokk yi, tey alxames yem ak benn fan ci weeru juin atum 2023, yemoog itam bis bi nga xam ne moom la jàmbaar ji di Abdou Lahad Ndiaye, ñu gën ko xam ci Cheikh Abdou Nougoum, di defal Serigne Touba Khadim Rasoul. Naka noonu itam di ci delloo njukkal turandoom wa di Serigne Abdou Lahad Mbacké, di ñaan itam way dawlu yi bokk ca xaritam ba, soppeem ba, Moustapha Mbaye Sapar Sapar. Mbokk yi, tey fii ci Xayra 2, bisu tey bi, wax dëgg Yàlla, Cheikh Abdou ni mu bëggoon bis bi doore nañ ko, mu di njàngum alxuraanul karim, xasida, salaatu ala bi, naka noonu itam bernde. Mbokk yi, jamono ji ma wax ak yéen, ñi ngi ci yoor yooru bis bi. Gis ngeen tey ci suba si liñ fi jàng ci kaamil alxuraan, waaye tamit ma fàttali leen ni alxuraan yi la ñu jàng ci biti moo ëpp fuuf la ñu jàng ci kër gi, ndax lim bi foo ko takk rek wees na ko. Ay téeméeri téeméeri kaamil alxuraan jib na ci bisub Cheikh Abdou Nougoum bile. Naka noonu itam lim yin fi jàng ci xasaayit kenn xamu nu mu toll, salaatu ala nabi naka noonu itam. Mbokk yi, tey ji ci waañ wi itam, wax dëgg Yàlla, bernde yi bari woon na fi lool. Ñi nga xam ni ñooy ay xaritam ànd ak ñoom démb ba tey ji, lépp ñoo ko yoroon. Comme ni ngeen gis ni tey ñi ak seen tiset ñoo yor waañ wi, yor lépp di ko taxaw ba mu mel ni tey. Ngeen xam ne wax dëgg Yàlla, bernde yi tey foo ko takk rek wees na ko. Mbokk yi, du ma ci sori, jàmbaar jaa ngi taxaw di Cheikh Abdou Nougoum Nougoum, borom bis bi. Dinaa ko nuyu, ziyaar ko, laaj ko itam nan la gisee ubbiteeg bis bi. Cheikh Abdou, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay Ablaye, di nuyu sunu mbokk internet yi topp Dieng Saala TV. Di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax ci bis bi.
Cheikh Abdou, nga woote bis tey jii, yaakaar naa mooy cinquième édition. Juróom yoon nga di ko amal. Waaye ñaari bis yi lañ gën a bàyyi xel. Moo di quatrième édition bi ak cinquième édition bi. Ren ji nag, wax dëgg Yàlla, bis bi gën a amuk yokkute, macha Allah. Tey mbooloo mi, yaakaar naa bis bi guddi laan doon, waaye bëccëg gi rek li fi nekk ci mbooloo kenn xamu nu mu toll. Nga xam ne takku na lool, añ itam macha Allah bari lool. Cheikh Abdou, tey li mu alxuraan yi, xasaay bi nga ko déggee, ana la def ci yow ci bis bi, ubbite gi?
Waaw, am naa ci mbégte bu baax a baax, ndax comme que ñun lu baax la ñu woote, bu ci lu baax amee rek, suñu njort day rafet. Ndax dañuy ñaanal way dawle la ñu wax. Am ci ay sëriñ daara yoo xam ne tey lañ ma woo sax, xamal ma ni ma ba nga ko jàppee ba ñu yégee annonce ba léegi, ñi ngi wàcc ay kaamil, ñi jàng 30 kaamil, ñi jàng 60. Nga xam ne way dawle lañ ko ñaanal. Te comme dërëm du doy àdduna, ngërëm du doy àllaaxira. Te ñoom liñ leen mënal mooy di leen fàttaliku, di leen ñaanal, ndax ku amul xarit bu dem it am nga mbokk mu dem. Kon Yàlla na leen Yàlla jotale ci yool bi. Waaye nag li ma gën a ñor ci yëfi daal mooy ñaan gi moom mooy lépp. Ndax ñoom loolu rek la ñu am. Bernde yi am na solo, lépp am na solo. Bu loolu lépp weesoo nag, li ma ci gën a marqué mooy ñi nga xam ni lépp ñoom la. Man nga xam ne su may xewlu sax dañ naan ma ñëwal añ, sukk rek laa ci am. Barke Cheikh Ahmadou Bamba. Lépp ñoom la. Tey it ba ma ko dalee def ba léegi la. Waaye xëy na lu ma leen wan la ñu jàpp ne moo gën, waaye ñoom li ñu ma wan moo gën fuuf li ma leen wan. Ndax ñoom amaana ñoom ñëpp am nañ bis yu jiitu sama bis bi. Te taxawuma ci niñ ci taxawee. Nit nag bu la defalee lu mu la sañ a bañal, saa bu la ko defalee rek Yàlla tax. Maa ngi leen sant muy ñi nga xam ni ñoo maa ngi ñoom a dëkk, ñu yar ma. Ñëpp xaaj bi ñoom mag, ñi ma ca mag ñu néew la. Man ak ñoom ñooy bokk fi ñu toog, ñooy waxandoo, ñooy defandoo. Su ma nee grand Moutsi la, grand Basirou rek.
Ba tey Danaa fa taxaw foofu.
ak sëñ Modou ak ñoom ñëpp rek.
Waaw. Ma fay taxaw moo di ni nga mel ci réew mi, macha Allah, ni la mbooloo mi wuysee ak bis bi ni mu doy tey, yaakaar naa daj na Sénégal gépp. Ma gis bis bi tey, gisuma fi sécurité, gisuma fi ñoo xam ne tey dañuy def ci ay trading, maanaam ñi nga xam ne ñooy yor wàllum togg meeg yooyu. Mais à chaque fois ci say xarit laa fi gis, ñoo xam ne say soppee la, ñoo xam ne yéen a bokk benn koñ, juddoondoo, yarandoo, ñu société ànd ak yow. Loolu néew na artiste boo koy gis fii ci Sénégal.
Waaw, loolu àdduna moom ñun loolu lañ xam, ñun xayra fii. Tey bu ma tëboon tëb dóor kenn koo xam ne dëkku fi, Yàlla xam ne ne bu fayoo keneen ki koy dóor sax du bokk kam doon xeexal. Ñun loolu la ñu xam. Chaque jour ñu ñu mag ak ñi mag ñooy bokk fi ñuy toog, ñooy bokk fi ñuy lekk, ñooy bokk la ñuy wax. Luñ jotee jotee boo dóoree kenn, keneen ay dóor. Loolu nag boolo boobu bu amee, man Yàlla xëy na mu boole ma seen biir, ma xaw a am 10 nit yu ma xam. Changement waruma, ndax loolu du sama devoir. Jiwuñ ma ko. Li tax lépp ma teg ko seen loxo mooy wallahi bis bi buñ ne moon nii doy na, 19 heures baax na ñu tekk bâche. Dama naan nu ngeen ko doxalee baax, ndax xam naa ne luñ ma wax rek sama njariñ la. Waaw, en tout cas daal am naa cant gu may commencé ci ñoom, waaye amu fu ma yem. At mu jot itam ci kàttanu Yàlla fekk maa ngi koy mën, lépp seen loxo laa ko teg, ndax man su ma jógee suñu kër ci ñoom laa jëm. Su ma jógee ci ñoom it sama kër laa jëm. Aw ma fenn, xaw ma fenn, ñoom rek laa xam. Kon sama devoir rek laa def, mooy sama lépp ñoom ñoo ko yor. Muy sama àdduna nag lépp, muy bis beeg samay programme ak leneen ak leneen, Yàlla xam na ko.
Macha Allah, jàngat boobu itam am na solo, dana tax képp kuy artiste rek bàyyi ko xel te jàng ci. Li tax mooy baax na démb nga am foo daan nekk, melokaan ba nga amoon démb bu ko soppi ak lu àdduna mën a soppeeku, ndax lii tey artistes yu ko maanaam jamono ji bariwul. Li ko waral nag mooy dañoo soppeeku.
Amoon nañ xarit dem ba léegi ñu ngi fi di dund, waaye da toogatuñ ñoom, fréquenté wul ñoom, wut yeneen fréquentation, moo tax saa bu leen soxlaa muy jafe. Cheikh Abdou Nougoum, bés bi yaakaar naa troisième édition yi jàll, mooy ñetti yoon yi jàll melutoon nii. Quatrième édition bi at mee jàll moo xawoon a bari mbooloo lool sax laay wax, ndax mbooloo bari woon na. Waaye ren ji liñ fi gis ci mbooloo te commencé gul, bés bi ñëpp guddi lañ koy xaar, mais wax dëgg Yàlla liñ fi gis nii moom dafa mel ni màggal goo xam ne màggal gu mag la. La Gana Messere waxoon daaw, ñëw ba ak ci bis bi naan damay doon laajte, yaakaar ne mënoo am mbooloo mu toll nii, waaye ren bu fi ñëwaatee dana gën a yéeme. Cheikh Abdou nag, mbir mi nag lan lay def ci yow? Maanaam tey wax dëgg Yàlla nga woote bis rek ci 2 at rek bis bi mel nii, te ba nga koy commencé comme ni nga ko expliqué, baraadab café nga daan taal jox ko ay gone ndaw, tey bis bi ci 2 at mu mel nii, lan nga ci jàngate loolu?
Waaw, jàngat bi mooy la sëñ Abdou Lahad Mbacke sama turandoo waxoon rek: liggéeyal naa sëñ Tuubaa perte naa, bët du ci tege, nopp du ko dégg. Damaa xam ne sëñ Tuubaa xëy na lu jag ci àddina bi moom la, du ma ne xëy na sax lu fi jag moom la, kii jagal mbirum jàmbur mu yoonam newul, ah du bàyyi mbiram nag. Te bis bi doonul c'est la première fois ñu def ko. Naam, am na sunu ay nawle yoo xam ne ñi ngi def leneen, sikkuñu leen, waaye loolu seen tolluwaay la. Ñi ngi woote ay bërëb di wut ay nit teg leen ci buntu ba ne kuy dugg na joxe temps, woo ay nit ni leen nangam ak nangam, woo sunuy nawle artiste ñu ñëw def soow. Ñun nag ni ñu Yàlla nattoo mooy sunu dajalee ba am dara commencé dañuy sant Sëñ Tuubaa, sunuy nit boole seen i juróom ak seen i fukk. Bis bi li fi nekk ci lu ci ëpp ay nit ñoo ko def. Man damay commencé rek, ñii ñooy ñëw jox ma lii, ñii ñooy ñi ci waañ wi sax dañuy yëkkati da dem ba mu yàgg ñu ne dootuñu ma laaj, dañuy jël di cotiser. Nga xam ne man saa buñu ma laajee damay xam ne li ñu ma laaj mënta ñàkk, waaye bu mënoon a ñàkk sax duñ ma ko laaj. Moo tax daal fi may commencé rek foofu laa yemaat, muy sant. Sant moom du weesu sant. Sant naa samay dëkkandoo.
Li ma gën a jaaxal ci bis nag mooy njabootu Sëñ Tuubaa gi ma fi gis.
Waaw, sant njabootu Sëñ Tuubaa gi moom ñëpp a ñëw, ndax wax dëgg Yàlla bu ñu demee ba Sëñ Cheikh Abdou Mbacke moom Sëñ Cheikh Lappé nga xam ne lépp Sëñ Muntaxa la, di gaare otoom di ñëw, Sëñ Abdou Khoudous moom Sëñ Abdou Lahad Mbacke di ñëw, Sëñ Amsatu moom Sëñ Lakram moom Sëñ Abdou Lahad di ñëw, ay kilifa yoo xamante ne nii tey koo ci bëggoon a déplacé xaalis mënta tax nga déplacé ko, yëg-yëg moo tax nga mën koo déplacé. Kon ñooñu bu ñu dee njabootu Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ñëpp suñu digal kala léegi rek ñu ngi déggante, ñoom ñëpp bëggee ñëw ci sa bis, ku ci ñëwutit nga xam ne amoon na yéene ji Yàlla ko dogalu, loolu ak yëg-yëg la, waaye nag soññ la ci man. Am naa mbégte daal bu baax, kontaan naa, sant naa samay dëkkandoo, sant naa samay waajur.
Niñ ko tàmbalee bis bi, niñ ko tàmbalee neex na, Yàlla ñu ko àggee noonu, guddi itam mooy dàq na. Xam naa Dieng Saala dana ànd ak ñu ànd ak lépp, waaye li may def mooy foog ma jël kenn ci Waaw, ku ma jël
waaw, Dieng Saala waaw Bassirou ak Modou yëpp. ñoom moom dama leen bàyyi ñu wax lu ñu wax baax na, maa ngi ci ba ci kanam.
Sëñ Bassirou, wax dëgg Yàlla bis bi dafa neex, dafa neex mooy ni mu tàmbalee dafa sedd suñu xol. Tey programme bi macha Allah ni ñu ko taxawoo, tey jëluñu benn sécurité ko fay. Naka noonu itam am na ñoo xam dañ leen a yor ñu war a xew mi, togg meeg lépp ñu di ko yor. Yéen ngeen nekk ay xaritu Cheikh Abdou Nougoum Nougoum, ngeen jàppale ko ci ba mu yemb nañ ko defee woon daaw. Lan moo leen poussé ba ngeen def lii tey Cheikh Abdou Nougoum xewle ngeen simeekul seen bopp jàppale ko ci bis bi, lan moo ko waral?
Waaw, jërëjëf Sëriñ Abdoulaye Naar. Balaa ñuy wax dara, dañuy rafetlu sa taxawaay ci dëkk bi jaw.
Macha Allah.
Ndax gis nañu ko te am na solo.
Macha Allah.
Daanaka ñoo ngi lay topp fu nekk.
Alhamdulilah.
Te it dara rëccuñ ci liggéey bi.
Jërëjëf.
Ñoo ngi lay ñaanal Yàlla yàggal taxawaay bi te sàmm la te aar la.
Macha Allah.
Yàlla boo ci am benn gàllankoor. Barke Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di gërëm Dieng Saala TV mi nga xam ne moom la ñuy mooy moo yor waxukaay bi.
Dëgg la.
Ndax daaw lu ëpp ci bis bi, bi bis bi jàllee ci moom laa ko seetaanee. Ndax man taluma ko woon.
Dëgg la.
Kon lañ fi jëlee woon daaw soofu ko.
Macha Allah.
Ndax moom lañ fi gisaat ren.
Effectivement.
Yàlla na taxawaay bi yàgg. Barke Sëñ Tuubaa.
Macha Allah.
Waaw, Cheikh Abdou nag li nga wax ci moom, taxawaay bi nga xam ne moom la ñu am ci bis bi ñun, dafa nekk lu ñu war.
waaw,
Ndax su may wax ne dafa nekk lu ñu war, bi ci njëkk mooy alal jim ciy ñàkk satisfaire ma.
Dëgg la.
Mbooloo mi fii ñëw satisfaire ñu ma. Xam nga moomee satisfaire?
Dëgg la.
Ñaan gi, ndax dafa am lu Sëñ Tuubaa lu am solo. Ña nga xamante ni bii ña nga barsàq tey, buñ leen laajoon ana lan ngeen gën a bëgg, ñi yeewu ba del si àddina liggéey dara lu leen mën a jariñ.
Effectivement.
Ginnaaw am mënuñu ko am, lan moo leen mën a jariñ? Ak ñaan kese.
Kese.
Moom mu futeeku ne da leen di ñaanal.
Est-ce que
Boole ko di ñàkk alalam ju bari. Wax dëgg Yàlla am na feneen fu mu xajoon.
Dëgg la.
Muy xale bu ndaw. Donc loolu suñu ci wooyee rek ñun dañ ko war a wuy si. Waaye loolu yëpp it bu jàllee, mu nekk xale. Xam ne ñun ñoo ko mag, mu jox ñu cër bu mat sëkk. Du ñu sàllalu, du ñu ñàkk kersa, du ñu ñàkk teggin.
Dëgg la.
Même bu ni meloon, bu ñu woy Sëñ Tuubaa ñu wuy si ko.
Barke Borom Tuubaa.
Waaye ndokk ba melee li nga xam ne moo ñu gënal gënali waajuram.
Dëgg la.
Kon taxawaay bu ñu am ci bis bi xeeb nañu ko. Wallahi la asim.
Bernde yi, añ bi tey bëgg naa nga dikk daal ci tey ni ngeen ko defee.
Macha Allah rabbi, wax dëgg Yàlla. Xëy ba ñu xëyee ba léegi.
Dëgg la.
Ñoo ngi nekk si waañ wi.
Macha
Ànd ko gars yi, équipe bii. Ñi nga gisul nag moo ëpp ñi nga gis fuuf.
Macha Allah.
Comme ni nga ko waxee sànq, xeere benn bopp la.
Dëgg la.
Bernde yi ñu nekk ci, dara manqué wu fi.
Macha Allah.
Lépp mat sëkk.
Macha Allah.
Wallahi cin baa nga ne ñu yàq. Boo caméra bi jëloon nga gis ko.
Dëgg la, dëgg la.
Ma nga ne jeexagul.
Lépp la ñuy Waaw.
Ban heure moo jot? Presque 18 heures.
Waaw.
Ceeb bi des.
Macha Allah.
Kon dara manqué wu fi.
Déedéet, dara manqué wu fi.
Kon daal li wér te wóor mooy ñun ñoo ngi sant Sëñ Tuubaa. Kuy sant ñoo ngi sant. Ku santut ñoo ngi sant.
Maanaam ni ngeen ko defee ci bernde yi, ndax noonu ko defee war defee ci biir baas bi, yéen a koy taxaw?
Noonu lañ koy taxawoo ci baas bi. Soxluñ fi sécurité, soxluñ fi dara. Càmbal càmbal du fi am, dérapage du fi am, ruube du fi am. Léppay tegu ci yoon. Xayra benn bopp la, genn kàddu la.
Macha Allah.
Wallahi mbooloo mi ngay gis fii ñu soli tiset. Su ma nee hee, ñëpp def li ma bëgg.
Waaw. Macha Allah.
Mut si la mii su nee hee mooy sunu mag, moo nu mag, mais gis nga ko.
Waaw.
Bàyyi tëj palaasam.
Est-ce que
Bàyyi liggéeyam, xëy sol te ni ñëw.
Macha Allah.
Wallahi Cheikh Abdoulaye da ko dañu koo jaral.
Dëgg la.
Barke Cheikhul Khadim.
Baye Moudou.
Noonu lañ koy defee.
Wax dëgg Yàlla, lii rafet na. Kaddu yi, wax dëgg Yàlla, sunu xol sedd na ci, parce que lii artiste bu ne bëgg na koo am. Mu jafe artiste yu baree baree bari nag. Wax dëgg Yàlla, Baye Modou, tey luñ mën a jàpp daal ci li nga xam ne liggéey ngeen ko ginnaaw añ beeg yooyu berne ni mu demee biir baas bi, ban programme ngeen fas yéene tëral? Ndax dana bari mbooloo, da ngeen gis mbooloo, naka noonu itam façon xeet wu ne dana fi ñëw tey, ñu baree bari ak kenn ku ne na nga ñëwee. Yéen ban taxawaay ngeen am ngir fas yéene taxaw bis bi ba mu jag ci jàmm?
Waaw, santaat rek. Sant bu baax a baax, comme ni ko Bas waxee, mu ne sant gërëm gi mu leen gërëm. Dama cee jaar di jokkali balaa wax jee gën a gudd. Ndax ngërëm moom mënut a paase ngërëm. Yow moom da ngaa bokk ci ñun. Xam nan la, ràññee nan la bu baax a baax ci ñun. Fee boo fa ñëwee doo fa wéet. Ñang Saala mi daaw it ñoo àndoon liggéey bi. Xàmmee nañ ko daaw ba ren jii. Te boobaat léegi dara ñaawut.
Dëgg la.
Ko am kontaante bu baax a baax a baax li nga xam ne moom la ñu dund. Ba fu nekk loolu la ñuy wax waa Xayra danoo mànkoo doon benn.
Macha Allah.
Te ñu ngi koy wane, te ku ñëwit di nga gis loolu. Ndax loolu lépp sunu yar ak sunu teggin ak sunu mànkoo moom moo ñu boole. Li ñuy fexe ba baas bi jag guddi, ci ñun li ñuy commencé.
Dëgg la.
Mooy ubbi suñu xol.
Très bien.
Ku dikk ñu yaatal la. Ndax ñun ñoo woote. Ku ne diñu fekk, ku ne dinañu fekk si.
Dëgg la.
Ku ñu fekk si nag, bu fekkee sunu xol yaatu, mu ànd ak ñun yaatu. Buñ xatalee mu xatal, te Yàlla bu nu xatal.
Dëgg la.
Kon liñ commencé nii, mu neex ba lépp doy.
Macha Allah.
Yàlla nañ ko suñu borom moom mi nga xam ne mooy borom kattan, mu jàppale ñu ba lépp mat.
Macha Allah.
Baye Laat moom dafa bokk ci ñun.
Waaw.
Te ni Bas wax rek, dañoo jox cër lool.
Dëgg la.
Sama tur di si jaar, barke Cheikhul Khadim. Ba ma nuyu, ba ma nuyoo mukk grand bi la may wax.
Dëgg la.
Te bu meroon ba ilaa yow mi, bu ma ko woowee dama koy woo lu bari, bu ma ko woo ne ko Baye Laat defal nangam, barke sëñ du ci teg baat.
Dëgg la.
Li mu wax rek, nit ñi ñëpp samay rakk lan.
Dëgg la.
Maa leen mag foofu. Waaye nag damaa dikkaat àndaat ak ñoom, wàcc comme ñoom, ndax ñoom ñoo ma ko wan.
Dëgg la.
Bu fekkoon dan maa dikk na may nangam nangam grand bi nangam, ba tey mën naa demee, waaye nag seenu yar ak seenu teggin moo tax ma am fitu ànd ak ñoom.
Jërëjëf.
Kon nag sunu ànd bi, sàkku ci yéen it ñi nga xam ne yéen ay borom barke, ay da ngeen di ñaan comme ñun nga xam ne daanaka ay kii lan rek. Ngeen ñaanoon ci mu gën a kawe. Ba lépp luñ ci séntu rek suñu borom eggaleel ñu ko.
Jërëjëf.
Te bis bi incha Allah dina jag, dina neex, dina jàllaat, te bu déwénee lay gën a yokk incha Allah.
Jërëjëf sëñ Modou. Sëñ Basirou moom it xarit la ci Cheikh Abdou Ndougoum, ko sëñ Alaaji mooy kenn ndaayaan. Alaaji moom yaakaar ñu ko ràññee bari na. Sëñ Ba Modou, vraiment kontaan nañ baax a baax. Sëñ Basirou yi tamit kaddu yi rafet na lool. Alaaji, wax dëgg Yàlla, li fi jib tey sunu xol sedd na. Comme Dieng Saala ni nga ko gisee nii, li dafa sedd xol. Artistes yu baree bari bëgg naa ñu jël ci li leçon, parce que dafa baax nga woote bis, say xarit yi nga doon àndal démb taxaw la, naka noonu itam say grand frère, comme sëñ Modou ni nga ko waxee léegi. Tey fayul dara. Lii tey bu ko jël di ko day wut sécurité, fay leen xaalis bu baree bari, ñu nekk ci wàññ mu fay leen xaalis bari comme ñu bari ni ñu koy defee. Tey lépp nag ay xaritam jël ko defal ko en charge. Tey itam ci lay gën a jege, parce que ñoom yéene lañ ci demee. Wax dëgg Yàlla dafa sedd xol. Alaaji bi itam nekk xaritu Cheikh Abdou Ndougoum bu yàgg, moom itam ñu ko ràññee fii Xayra bari na. Xam naa li may woo di ma wax njàmbatum Xayra kenn xam nu toll. Mais Alaaji, yow nag wax dëgg Yàlla bis bi tey ni meloon daaw gën koo mel nu ko raw ren jii, te day doog a tàmbali rek, ban yëg-yëg nga ci am, xaritu Cheikh Abdou?
Mbooloo mi ñëpp di baalu ak ñëpp, di wax ne kàddu yi sax matu ko woon. Comme ni ko Cheikh Mamadou Bassir waxee rek, Xayra genn kàddu la.
Dëgg la.
Maam bi mu waxee rek, maam waxaale na ñëpp, suñu waajur yeeg meer yeeg ñëpp rek. Waaye bis bi nag day bis boo xam ne bis bu yàgg la. Ndax man mii li may doon waayam waayam, su ma juumul 2018 dafa toogoon ne ma far Yàlla dogal ma am sànce Dakar wala dem Dakar. Mu ne ma boo demee bàyyi fi sama bis, ma maa ñu bàyyante àdduna ak àllaaxira. Te bis boobu dara war du doon dara nag lu ay samp ay bant, tàngal café. Bu guddee ñoom Bass Diouf ñii ñoom mun si la ñëw. Ba bi mujjee def quatrième édition bi, man mii la ko tudde woon. Kon nag bis bi Yàlla sant Yàlla lañ ciy jiital, toftal ci Sëñ Tuubaa, delloo njukkal Cheikh Abdou Lahad ak ñaana way daw li. Di la ndokkeel na yow bu baax. Di la wax ne yow it bala ngaa xam ne Xayra jàppale la nga woote woon ab bis. Boo woote woon ab bis, maanaam soxlawuñ ci kenn, barke Seexul Xaddim, la ca war lépp dana ko def. Ndax tey jii maanaam foo tourné, maanaam boo ànd ak Cheikh Abdou sax foo romb muy ngi gis ga. Fii moom koñ bi Xayra ñaari jàgg la, ngi gis ga bidigu pël ba. Waaw, lépp nag day benn, ndax tey ña nekk ngi gis ga ak ña nekk bidigu pël ba ñoo bokk lépp. Di wax tamit ne organisation bi it ñun duñ ci sant ku dul Cheikh Basirou Diouf ak sëñ bi sëñ Mourou Ka mii. Ci suba ba léegi maam da koo jaayante.
Dëgg la.
Tout tànk bee bu soxlaa ndox, bu ne ko ndox, maam day daw wuti potum ndox jox ko mu naan.
Dëgg la.
Glace gi saa yu manqué mu seralaat moom Mourou Ka mii. Jëlal ma ko bu baax. Moom moo taxawoo ndox mi. Jaayante ko à 100%. Sëñ Basirou Diouf mii lépp lu ci war ci bis bi. Comme Cheikh Abdou daal maanaam amuñu fayam, waaye moom it amul fayu gaay yi. Ndax man du ma sant, damay sant gaay yi. Ndax maa ngi moom dañoo yàgg lool lool. Waaye dañoo yàgg sax la ñuy wax. Xayra fii 2002 ba léegi. Ñun ñëpp ku ci fàttaliku rek da ngaa màgg di ànd ak gaay yi. Kii ak sama mag.
Magam mooy moromu ñoom bas mii. Waaye ñun ñëpp ñooy ànd bu xel kom jotaan ñooy ànd dem jamonoy Sëñ Saaliw ba nëgë ni. Kon nag lépp rafet na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Di sant nag Dieng Saala mais xam ne wooteeb daawam ak bu ren Cheikh Abdou sax du ko woo. Maa ngi moom ak Cheikh Abdou ñoo xamante que Sëñ Modou Bakhoum avant nugum ji. Maanaam du ma ko woo appel, dama koy wakaal sa waay suba na nga teel a ñëw. Tey dama ne ko jeexalal sa tànk, jëlal taxi nga fekk ma fii léegi ñëw jël laax yi. Damaa gëstu gis ko, ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaw, jaajëf waay.
Kon Dieng Saala TV, wax dëgg Yàlla sunu xol seet na, bis bi de doog a tàmbali. Kon daal ci fàttali ñu ngi ne ci yor-yor wi, laax bi moo demagun, njàngum alxuraan, xasida yi, tey dem añ beeg yooyu, berne yi. Waaye incha Allah ndes tuur rek dañuy dugg ci baas bi, programme bi lépp rek na muy demee. Naka noonu itam ci yenn ci kilifa yi danañ séq ak ñoom waxtaan ci yëg-yëgu bis bi. Sant leen, gërëm leen, ndes tuur ci kanam incha Allah ak Dieng Saala TV. Jërëjëfati.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.